Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan télé bu mag bi nga xam ne mooy RTT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen wax ni incha Allah rabbi ñu ngi fii tey ci siège regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñëw nag ci journée bu mag boo xam ni mbokki tailleurs yi ñoo ko amal tey, di formation renforcement de capacité. Ñu nekk fi ak ay formateurs yu àdduna bi yëpp xam, ku ci mel ni professeur Abdou Khadir Wade, bokk ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès, ak président Ndiassé Kaye. Ñu nekk fi ak membre yi regroupement bi ngir former leen, yokk seen xam-xam ci wàllu bi nga xam ne moom lañ nekk ni muy wàllum ñaw. Muy mel ni loolu moo tax tey télé bi nga xam ne mooy télé tailleur yi ñëw ànd ak ñoom pour couvrir, xool ñoom nu ñu dundee bis bi. Incha Allahu rabbi, léegi rek dañuy ànd ak sunu caméraman dugg ci mbokk yi, ñu xool naka lañ jàngate bis bi, incha Allahu rabbi. Kon ñu ànd dem xooli mbokk yi, incha Allah. Waa kay mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi rek, ñu ngi fii ci regroupement des tailleurs de la région de Thiès, ci seen 16, fas yéene waxtaan ak formateurs yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, di professeur Abdou Khadir Wade, di membre ci regroupement bi, waaye di grand professeur bi nga xam ne tey mën nañu wax ne ci àdduna bi yëpp ñu ngi ko ciy gis, muy joxe ay cours ci li nga xam ne mooy renforcement de capacité, di taxawu artisans yi, di taxawu manière générale tailleurs yi. Tey nag moom lañ fekk fii ci siège regroupement bi, muy defal formation renforcement de capacité ay membres yi nga xam ne ñoo bokk ci regroupement bi. Président, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen fay. Maa ngi nuyu waa Thiès, nuyu waa Sénégal, nuyu aussi tailleur yi nekk ci Thiès yëpp vraiment.
Président, nu ngeen organiser bis bi tey?
Bon, bis bi nag tey, regroupement des tailleurs de Thiès ñoo ko organisé, section bu nekk marché central, te président Baydi Mbaye moo ko jiite. Moo vraiment, comme ni nga ko xamee rek, day am solo ay nit bu ñu bokkee métier, bu ñu doxee benn délai, ñu toogaat xool ci métier mi lan moo ci am ay changement ak lan la ñu war a yokk. Moom tey moo waral tey ñu def journée de renforcement de capacité, mu nekk 3 jours, vendredi, samedi ak tey dimanche.
Jërëjëf. Mu mel ni 3 jours ngeen nekk fi di defal mbokk yi formation renforcement de capacité, waaye ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci yan module ngeen di leen di former tey.
Waaw, comme ni ko ñu bëri bëggee fi ne moom, yaakaar naa ne Sénégal yëpp dafa am loo xam ne moo leen intéressé, te aussi, mais aussi tamit dëgg it mooy costume africain ak pantalon, parce que dafa nekk loo xam ne mode bi moo ko laaj. Pratiquement booy seetaan télé yi, booy kilifa yi, lépp solo bi ëpp ëpp ci li Sénégal solo fi ne mooy costume africain. Moo tax fi ne ñun formation bi ñuy dem, dañ laaj ban modèle lañ bëgg, mais pratiquement 99 % yi costume africain lañ wax ak pantalon. Loolu la ñuy di def nii tey.
Costume africain, buñ ko déggee, dafa mel ni mooy costume bi nga xam ni manche yi manche veste lay doon, yooyu la, wala manche simple yi nga xam ni moom lañ daan sol ci Obasanjo yi ngeen di def?
Waaw, costume africain comme genre Obasanjo lay nekk, mais manche veste lay nekk, comme ni ñuy ñëwee veste, manche veste lañ ko ñëwee, pochette veste lay nekk. Aussi pantalon bi aussi comme pantalon veste, mooy mu nekk daal colin goo xam ni yiw na te mën a dem fépp. Yaakaar naa ne képp ku seetaan télé dina xam loolu.
Waaw, muy mel ni ñu bëggoon a xam ba xam élèves yi nga xam ne fekk nga leen fi, est-ce que yomb na ci ñoom ak seen niveau, fan nga leen fekk la?
Waaw, man du ma leen tuddee ay élèves, sama ay morom yi nga xam ni ñoo bokk métier, parce que man tailleur laa comme ñoom. Ñëwuñu aussi tamit pour jàngal leen, parce que yaakaar naa nit koo xam ni yor na atelier am, taxawal ci këram, yor ci jabaram, di ci faj ay soxlaam, kooku amatul luñ koy mën a jàngal. Mais dinañu mën a wax ni dañuy ñëw pour weccoo ay xalaat, li ma xam ma dool leen ko, ñoom aussi am lu ma jël ci ñoom. Loolu moom moo waral tey bi bis bi.
Jërëjëf professeur. Mu mel ni bu ñu la déggee kon partage la, da nga ñëw pour partager ak ñoom li nga xam ne moo nekk ci yow, ñoom it nga jëlee ci ñoom li nga xam ne moo nekk ci ñoom. Loolu lu am solo la. Waaye ñu bëggoon a xam, 3 jours nga bàyyi ko sa ginnaaw, sa place, bàyyi say activité, ñëw concentré wu ci say mbokki tailleur, da nga am luñ la ciy jox wala da nga ko def noonu rek?
Waaw, loolu nag dama gis sama tontu, parce que nee naa formation boo xam ne sama mbokku tailleur ñoo koy organiser, lu ma ne regroupement des tailleurs de Thiès wala mouvement des tailleurs du Sénégal MTS, amul benn dërëm bu ma ciy laaj, parce que tey ginnaaw Yàlla bu ma demee ba nekk tey formateur, yaakaar naa ne regroupement des tailleurs moo tax, parce que ñoom ñoo ma fekk sama atelier, jël ma, jëli ay formateurs yu jóge ba Belgique di ma former, ba tey ma xam ci dara bay former. Kon yaakaar naa ne di jaarul sax wala loolu du ngor may fayee ko ñooñu.
Mais nag, comme li ma wax sànq, nit bis booy def lu baax, Yàlla moo leen fayal boppam. Nii may defee tey Thiès, noonu laa koy génne di ko defee ci région Sénégal yëpp, muy niveau regroupement des tailleurs Thiès ci biir Thiès wala muy niveau de MTS ci biir Sénégal. Mais ci kaw loolu, nit booy def rek, defal lu baax aussi, def ko ci ni mu gënee. Da ngay dem ba am ñeneen ñu lay gis wala ñu lay dégg ci liggéey bu baax bi ngay def, ñu lay sollicité ba tey ñu lay woo di lay jox ay liggéey yoo xam te ni yu mel noonu la. Kon donc day wàññi rek, nit ki booy defal, defal te Yàlla tax. Yàlla nag bu lay fay, bul xam moom fa naka la lay fayee. Jërëjëf.
Jërëjëf professeur, ñu bëggoon nga ñëwaatal ñu rek ci kàddu gu mujj gi, incha Allah. Nan nga gisee mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci métier mi te amaguñu formation yi, amaguñu formation renforcement de capacité, te ñu ngi toog seen place rek, léeg-léeg bu ñu gisee ku koy def sax ñu jàpp ni kooku day caaxaan wala dafa am jot?
Waaw, loolu moom daf may fàttali lu bari. Man bi may soog a jugee sama atelier def di def formation, yor samay règle ak samay kii, am na ñoo xam ne dañ ma doon ree parce que dañoo jàppaan ni man booba mën naa lépp ci ñëw, te Yàlla xam na ni man ba ma demee xam naa ne tey jàngaguma ñëw. Effectivement, loolu aussi képp ku ñëw aussi loolu nga gis. Xëy na da ngay nekk tailleur, nekk si atelier di liggéey, xëy wàcc dem, nga yaakaar ne xëy na mën nga lépp. Mais doon man doon ma gën nga ñëw xool li ñuy def, di nga gis ne kon nekkate xëy na yaa ngi doon def de, mais xëy na am na lu des lu bëree baree baree bëri par rapport li ñu doon def. Waaw, moo tax maa ngi conseillé tailleur yi na ngeen dem defi formation professionnelle ci module yi nga xam ni tey France noonu lay ñëwee, Espagne noonu lay ñëwee, Angleterre noonu lay ñëwee, ci même module yooyu la ñuy ñëwee. Ah, bëri na li ñu xañ waa Sénégal tailleur ci ay marché international mooy formé wuñu suñu bopp, parce que dañoo jàng rek suñu atelier yi comme ni ñu patron yi doon jàngalee, mooy toog di xool ba man di nga man, mais xëy na di nga def, mais xamoo yan norme la. Ku la laajoon sax doo ko mën a expliquer. Léegi nag ak jàngeen bu bees bi, li ngay jàngalee mën nga ko expliquer nii fii lii laa ko jëlee, fii nii laa ko defee, ba day tegu ci yoon déetoo kii, mais day teg lépp ci ay normes ak ay mesures. Moo tax maa ngi vraiment ñaax tailleur yi nañu defee formation. Formation bii nag, nii niñ ko déggee, njiitu réew mi sax lii fi ne lay xaar ci ñun pour ñu mën ñoo mën a jox ay liggéey, parce que nit aussi doo toog rek di laaj ay jox ma marché, jox ma marché, te xamoo norme yi ñu koy liggéey aussi. Vraiment tamit kenn du la ko mën a jox. Mais bis boo formé sa bopp ba xam les normes, xam ni ñu ko liggéey, sa ngaa nag taxaw laaj les marchés nationaux yi nga xam ne état bi mu ngi koy joxe.
Macha Allah, jërëjëf professeur, ñu sant la bu baax, gërëm la ci xam-xam bi nga xam ne développé ko wax nga ko, am na solo. Yàlla na Yàlla fay la, parce que lii moom lu am solo la ci réew mi, ndax day yokk xam-xamu mbokk yi, yokk seen capacité ci wàllu liggéey bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñu seetaat kon mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jotaay bi. Ok, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi waat ci yéen ci formation bi nga xam ne mooy renforcement de capacité. Ñu toog ak benn, mën nañu wax ne élève la, waaw, parce que mu ngi ci ñi ñuy formé ci la bokk. Ñu bëggoon a xool moom naka la jàngate bis bi, ginnaaw bi mu présenté wax ñu moom mooy kan ak noo jàngate bis bi.
Jërëjëf sëñ Xaadim, maa ngi tudd Abdoul Ahad Wade, nekk tailleur fii ci marché central. Waaw, tey dañoo ñëwoon fii pour renforcement de capacité. Mën nañ ni ab jàngaat bu bees, ndax wax dëgg Yàlla xamee nañ fi loo xam ne xamuñu ko woon, xamuñu ko woon. Jàng mi nag, man am naa ci benn naqar bu tuuti bu ma ci am ci bi ñëwee ci ba centre bi, parce que damaa gis ne mag ñi ñoo fi ëpp ndaw ñi, te man bu ma sañoon ndaw ñi ñoo fi ëpp, parce que après mag ñi dañuy dem bàyyi fi ndaw ñi. Kon ndaw ñi ñoom ñoo fi waroon a ëpp, surtout ndaw yi waa marché central, ñoom ñoo fi waroon a ëpp, mais damaa gis ne ñoom ñoo fi gën a néew. Bref, léegi affaire bi njariñ gi ci nekk nag mooy képp ku ko assisté ba def, di nga xam ni la nga daan def ak li nga fi jàng tey am na différence bu baree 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 bare. Looloy njariñu formation wala renforcement de capacité, loolu mooy njariñ bi. Man dama daan ñëw costume africain yi di jaay, ñu bari loolu lañ ma xamee, mais tey jii dama sawar pour dikkaat fi, pour ñëw fi pour defaat formation bi, parce que peut-être def naa benn participation bu ndaw, xeeb naa ko trop trop trop. Tey bu ni ma woon loolu da nga ko tripler, dinaa nangu pour tripler ko pour xam lii ma fi xam. La preuve que première journée bi ñu fi ñëw, ñu jàngal ñu tubéy. Tubéy bi ma daggoon mu fanaan atelier bi, ma xëyee jox ko booy mu koy ñëw, dama ne non, bu ma sañoon lii, su ma yëgoon lii du ma ko dagg, damay bàyyi ba xam pantalon ba pare soo koo dagg. Mais ma ni garaawul, ndegam après ñaw yaa ngi ñëw, ñu ngi ñëw, dinañ bénéfice bi ñu ci am dinañ ko Wanewaat fii, loolay njëriñ bi.
Waa kay mbokk yi, ñu ngi waat ci formation bi nga xam ne moom la ñu amal fii tey ci 16 regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu nekk ak sunu jigéen boo xam ni macha Allah, dañ koy bàyyi mu présenté ñu, wax ñu nu mu jàngate bis bi tey. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, sëñ Khadim Soumaré, di nuyu sa équipe bi yëpp, di nuyu waa télévision tailleur département de la région de Thiès. Maa ngi tudd Margot Diouf, madame Sène Magui Couture. Waa, di kontaan trop ci renforcement de capacité bi ñu organisé pour tailleur yi, mu nekk lu am solo. Sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu sama mbokk naataangoo yëpp, maire yi, mag yi, xale yi, góor ñi, jigéen ñi ñëpp. Di nuyu ndab président Mamadou Seck vraiment ak Beydi Mbaye ak ñëpp ñu organisé renforcement bi, macha Allah.
Jërëjëf soxna si, ban module tey ngeen doon jàng fii ci formation?
Waaw, tey ñu ngi doon jàng coupe costume africain. Donc mu nekk loo xam ne dafa am solo parce que booy seetlu jamono yi ñu toll nii, mooy solo bi nga xam ne dafa yiw, rafet, classique, ku nekk war na koo mën a sol. Loolu moo tax ñu gis ne il faut tamit ñu defal ci tailleur yi renforcement de capacité. Mu nekk loo xam ne am na solo lool ndax am na du yu bees yu ñu découvrir, am na yeneen yoo xam ne xamuñu ko woon te xam nañ ko ci cours, ci renforcement bi. Donc ci gërëm bu baax Abdou Wade mi nga xam ne moom moo ñu defal renforcement de capacité bi. Manche veste moom lañ doon def. Ah, yombul, yombul vraiment, mais boo xesee ba am base bi, ba comprendre bu baax explication yi rek, day daal di yomb. Mais quand même, c'est pas quelque chose de facile. Dañ koy gis nii rek, mais yombul. Mais boo xesee nag ba jàng ko nag moom, ba maîtriser ko, dootul nekk dara ci yow.
Waaw kay mbokk yi, ñu ñëwaat rek fii nga xam ne mooy bureau 16 regroupement des tailleurs de la région de Thiès, fekk fii ki nga xam ne moo fi nekk directeur bi, di adjoint directeur Mamadou Seck. Ñu fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ni moo fi xew tey, muy formation renforcement de capacité. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ni ñu organiser journée bi ak taxawaay bi ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ ci am. Kon Mor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Serigne Khadim, di leen siyaara, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla nañ Yàlla boole baal, may ñu teew koy ati at ci koor gi ñu dugg bisimilahi rahmaani rahim, sunu borom may ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, dafa ñu sutura ak tawféex, seen tànk yi lépp yu ak sutura ak tawféex. Di leen delloo nuyu ko bu baax a baax a baax a baax, Serigne Khadim.
Jërëjëf Mor, naka ngeen organiser journée bi tey, renforcement de capacité bi nga xam ne am na fi?
Waaw, renforcement de capacité bi, organisation bi bu njëkk bi mooy kontante. Kontante gi mooy lan? Ndax lii nii regroupement de la région de Thiès, yaakaar naa ne te bu ma juumul mu ngi doog a am fii ci suñu siège bi nga xamante ne ñun tailleur yi ñoo ko moom te ñoo ko bokk. Lii mu ngi fi doog a am tey, te li tax mu am tey it nag, tailleur yi ñoo booloo doon benn, ba tax na lépp lu ñu xàcc dóorandoo ko, mu doon ndam ci ñoom. Ñu am seen kër nag di fi defee formation capacité pour yokk suñuy xam-xam, rawatina ci li nga xamante ne ni la ñu ne. Loolu daal moo nekk gun solo si fi mu toll nii, Sëñ Xaadim.
Jërëjëf Mor, mi mel ni lu am solo la. Fii ñu nekk tey, est-ce que état wala bonne volonté ñëw na fekk leen fi, jàppale leen ci li nga xam ne yéen a ngi koy def tey?
Waaw, loolu boo ma ko laajee, Sëñ Xaadim, dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax a baax a baax. Fii ñu toll nii, amul benn état boo xamante ne nii mënagun ngaa ñëw jàppale ñu. Gisaguñ ko. Non, man moom gisaguma ko. Bu amee it mën naa, waaye déggaguma ko. Waaw, suñuy mooy bopp daal la ñuy demee fii. Waaw, tailleur yi nag ñoom ñoo moom kër gi, di def seeni formation, yokk seen xam-xam, ba pare def fi école di fi jàngale xam-xam, muy xam-xamu nas puso. Kenn ku nekk ci ñun 11 marché yi ci Thiès yëpp, am na kenn ku fay jóge di ñëw ci centre bi fii di fi joxe cours pour lan? Yokk xam-xam nas puso ci biir Thiès gi. Loolu moom mu ngi fa.
Ban appel ngay def ci autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi?
Waaw, di leen tàllal ay loxo, di leen ñaanal ñoom ñëpp ñu am jàmm ak sutur ak xéewal, di wax ni tailleur moom ku ne xam na ne Yàlla moo ko teral, ku ànd ak moom ci teraanga nga ànd. Ndax tailleur ku ne xam na ni balaa moo ñaw ci kër lay dugg, la ca gën a tee neex day taal ventilom tiim ko ba pare suturaal doomu aadama. Kon kooku amul lu dul saa yu la wooyee lu dul nga wuyu ko. Ñoo ngi tàllal suñuy loxo, tëjaluñ kenn bunt, di ñaan ngeen ñëw jàppale ñu, ñu gën a Dolli àndandoo liggéey ci biir dëkk bi ba daanaka chômage bi nga xamante ne moo ngi am ci yenn secteur bi, tailleur moom du ci bokk, incha Allah, ci kàttan suñu Borom bi.
Incha Allah, muy mel ne am na solo, mbokk yi. Kon loolu directeur wax, nañ ci bàyyi xel. Autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi war nañ ñëw fekk secteur yu mel nii, ñu dugal ci seen loxo pour secteur bi gën a développé, gën a jëm ca kanam, ndax lii lu am solo la. Dina wàññi li nga xam ne moo fi xew, muy chômage bu bari bi ak ndaw ñi nga xam ne seen i métier dafa sooxe. Daanaka ñu ci bari nangootu ñoo jàng métier ndax ay jafe-jafe. Kon bu amee ay nit ñu volonté wu ba taxawal fi lii ci dëkk bi, waa maire yeeg bonne volonté yeeg ñëpp war nañ ñëw dugal ci seen loxo ba ñu xam ko, incha Allah. Kon lii lañ leen indiloon tey ci seen télé bi nga xam ne mooy RTT TV, di télé artisan yi, télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ngeen àndoon ci ak seen mbokk Khadim Soumaré ci présentation bi. Ñu leen di jox rendez-vous ba beneen, incha Allah. Jërë ngeen jëf.